Mais Baye Ablaye Mbaye Pekh, xam nga man dafa am yoo xamante ne bu xewee nit ñi dañ la ciy xaar.
Waaw.
Dama la déggoon fa lii nga wax ni ñoo ngi xaar élection législative ñëw ñu am ay député.
Waaw.
Dafa mel ni tey nag le président de la République dissoudre na assemblée bi. Fii ak 2 mois dañu war a dem Assemblée nationale.
Jot na lu defu waxu lu xew di njàmbat. Yàlla nañ njiglaay rek ci réew mi. Réew mi daal jàmm ci xaj. Yàlla nañ njiglaay. Waaye nag dugg ci téere bi wote ami député delluwaat assemblée càmbar ko jot na. Te yàlla na nu yàlla indil nag assemblée bu dul xeex, duñu xuloo. Na doon jàmm rek te lalu ci dëgg.
Kon yow d'accord nga ci dissoudre?
Waaw, mais na bu loolu ginnaaw moom moo fi sës te mën na ko. Ku koy tere?
Moo ma jaaxal.
Mën na ko di. Waaye yàlla nga nu kenn dis te comme am na nu mbër gemm nañ ko nuyit bu lii daanoot baax na nu taxaw nun Amadou Ba la naam gemm nañ ko.
Ndax xam nga ni Sénégal gépp ngi xaar Ablaye Mbaye Pekh député Assemblée nationale.
Incha Allah bi bu neexee yàlla boo àndee gi dogalu yàlla ba ma dugg fa jàmm rek a fay am. Man du ma fekkee ñuy xeex ñuy xuloo te lu baax laay wax te Amadou Ba la àndal.
Mais Baye Ablaye Mbaye Pekh, dama bëgg nga xam ni réew mii, est-ce que xam nga ni kenn du fi damm xant ak morom mata bokkoo ci?
Waaw, loolu loo dogalu yàlla la ndax du ma fi wax kenn lu ñaaw, du ma ko wax état, du ma ko wax opposition, du ma ko wax sëriñ, du ma ko wax tariixa. Ay kuy wax lu baax kay tey def lu baax yéene ñëpp jàmm am jàmm. Ñëpp laa yéene jàmm. État bi fi nekk jàmm laa leen yéene, lu baax laa leen di wax. Ki ma àndal jàmm laa koy yéene, lu baax laa koy wax. Opposition bi jàmm laa leen yéene, jàmm laay wax. Ku yéene nit ñi jàmm am jàmm.
Miin naa ci yow ne nag waxkatu lu baax nga ndax gis naa la keroog Touba nga jàkkaarloog ñoom wax leen mbaax yoo xam nit ñi xaaruñu ko.
Mais bi loolu moo ma war. Ku ñëw toog fekk ma Touba, Ablaye Mbaye lu ma am Touba la. Serigne Touba defal ma loolu ci géwél yi ñëpp teg na ci bët kenn jëm si ci moom indi teraanga Touba. Moom de Serigne bi daal li ko rof li mu wax yonent bi kenn mënu ko wax kenn waaye li ma mën maa ngi ko koy wax. Maa ngi koy way de bañ tu demee géwélu sëñ Bamba. Sëñ Bamba rek laay way. Koo fi way te lu sëriñ bi da nga jub loolu doo ci yegg. Xare ka daw daqul ka di daqul jaloore borom da koy nettali. Xaadim buri Mamadu Sali si bala si bur sëñ Mbacke maama xaali xaali Mamadu Sali maam coro ngoone ku ma jëng lañ ko jox mu taaloo Cheikh Coro Balla Coro Xari Mbacke ku ma tay ñu jox Anta Ndiaye Mbacke maam Cheikh Anta Afe Anta Fakke Fati Anta Mbacke Anta ñoo toppante ñu jox Issa Dieye maam Cheikh Massamba Issa Dieye ñu jox Soxna Faty Issa maam Cheikh Thierno ma sëñ Bamba yónni woon Ndar ñu jox ko Jaara Buso mu waral coow bi maam te maam Mor Jaara sëñ Bamba sëriñ bi rek du ma yor teraanga sëñ Bamba ji mu teral ma teraangaam ji ak lii mu ma defal te du ma jàkkaarloo ko noonu. Ku bañ sëñ Bamba foo ma seen dawal loo dégg maa la ko wax.
Te du ma jàkkaarloo ko noonu lu mu la.
Mooy sëñ bi teral la ba pare nga jàkkaarloo ki noonam ni cell warul.
Ku ko def war nga sëñ.
Mais sëñ Tuubaa man li ma terale man Ablaye Mbaye Pekh géwélu sëñ Bamba du ma xool ku ko bañ ma di la may jàmm. Doo ko am de. Waaw, nii rek la.
Mais tey boo gën xëy ba sëñ Diomaye Faye woolu la nga ñëw mu ni la non yow da ngaa bokk ci réew mi war a bokk ci ñi may conseillé.
Mais Bassirou Diomaye Faye bu ma wooyee ma wuy commandant brigade gendarmerie sax ku ma woo nga wuy Bassirou yor yow tam la bëgg.
Dégg nga lan?
Ko gendarme woo nga wuy buy dem gendarme yëpp rang.
Waaw.
Mu yor réew mi woo la loolu foo ko teg loolu dafa koy def waaye xam naa saa bopp xam naa maay kan ak ki ma àndal.
Ndax xam nga ni yàgg yàgg foog ngay mujj.
A déedéet, man fu ma fi mujj ak fu ma fi mujj lépp baax na ci man. Maa ngi sant yàlla. Serigne Touba dafa noppi ci man xem mu ma dara. Murit bu sukk jébbalu bu ne Serigne Touba teg naa la ndab loolu doo ko jeexal jërul dem fenn.
Tey li ma bëgg a laaj bi nga nekkee ci pouvoir ak moment bi nga nekk méngale nga ñaar.
Xàmmeewuma ko ndax ki ma àndal ci pouvoir am du daanu muy Serigne Touba. Xàmmeewuma ko. Tey la oto yi gën a rafet, tey la mu yi gën a bëgg te ñu ngi may jox. Xàmmeewuma ko. Pouvoir Sëñ Bamba du daanu. Pouvoir dafi ñëw rek xemmam ma ma xemmam ko mu lëngoog man waaye man Sëñ Bamba laa wéeru kooku dul daanu.
Ku ñëw fekk la fi dem bàyyi la.
Ba ma fi tëb leen fekk na soo cëb jatu.
Yooyu yàlla nga téeméer.
Amin amin.
Yow dama la bëgg.
Xam naa ko.
Ndox yow.